Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara kon niñ koy defee à chaque fois. Yéen ñi nga xamante ne yéen ñoo ñuy suivre sur www.inforewmi.com, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy suivre sur Infos Rewmi. Comme que ñun ñoo leen ko promettre woon, dañ koy defaat. Dañoo ñëwaat seet si ki nga xamante ne moom mooy Youssou Ndour, nekk vainqueur Boy Seye. Moom dañ ñëwaat nag pour mën a décortiquer li nga xamante ne moom mooy combat bi. Mbër, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Fatou, maa lay fay bu baax a baax. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli sant bi, sant samay ñaari waajur, sant samay dëkkandoo, ndax amel naa leen njukkal. Boobu ba tey maa ngi leen déranger, di leen sonal, bruit yu bari fi, mais ñëpp maa ngi leen jégalu. Lii rek laa bëggoon ndam. Waaw, maa ngi jégalu ñëpp, di sant Yàlla bu baax a baax. Ma toogaat fii di mën a wax, waaw.
Youssou, bi nekk sa ñaata victoire?
Waaw, bii moo nekkoon sama 13e victoire, waaw. Ma am ñett défaite.
Youssou Ndour, kon niñ ko waxee woon rek, tey dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy sa parcours, ndax keroog dañu fay ñëwoon pour li nga xamante ni mooy sa relation ak ki nga xamante ni mooy mbër bi nga war a bëreel, mais tey dañuy ñëw pour sa parcours. Youssou Ndour, ban année nga dugg ci làmb?
Man maa ngi dugg 2012 laa dugg ci làmb ji, waaw. 2012 le 31 décembre, waaw. Man Njaga Njaaxum bu Rock Énergie laa njëkk bëreel. Après Boylo, sama troisième combat mu nekk Diène Kairé, waaw. Sama quatrième combat nekk Baye Ndiaga, waaw. Mu sax xam-xam. Après laay soppe zoo technique, Youssou Ndour Bargny, Nokia, bari na de, waaw. Macha Allah.
Youssou, avant ngay dugg ci lutte avec frappe, mbapat nga?
Man bien sûr mbapat naa kay. Man toj naa fi yëpp. Géejawaay, Pikine, waaw. At Parcelle fépp, mbapat naa fépp. Ba si àll bi Jolofat fépp.
Lan nga ñu mën a expliquer sa mbapat loo xamante ni marqué na la, wala mbër yi nga xamante ni ñi ngi doon toj nga bëri ak ñoom?
Waaw, sama mbapat leen rek ma marqué mooy sama premier daanu mbapat. Loolu daf ma jàpp. Boobu maat benn mbër bu dëkkoon fii, suñu benn dëkkandoo la. Ñaa ngi ko acier kii Petit Bàcc. Petit Bàcc rek ma daan mbapat comme nommé noonu, mais nommé mosuma daanu mbapat, waaw.
Yan mbër yi siiw nga bëree loon?
Tigoo xartu yaam bëri nañ. Bëri naa ñu bari, am na ñoo xam ne ñoo bokk fii, mais mënu ma ko wax. Mais bari na ñoo xam ne bëri naa ak ñoom si mbapat, waaw.
Youssou, en général ñu ne ñi nga xamante ni seen papa ay mbër la, wala ñi nga xamante ne dañoo am mag boo xamante ni mbër la, ñu ci bëri nee nañ dañ leen xàllal ay yoon. Est-ce que Youssou Ndour yoonam metti woon na?
Man sama yoon dafa metti, man kenn xàllaguma ba tey, dafa yoon dafa metti, waaw. Bu nekkoon dañ maa xàllal kon passé naa fii, ndax ku def 15 combats kon heure yaa ngi si kaw di fayek si millions yi. Xàllaguñ ma ba tey, waaw. Sama yoon dafa metti parce que ñi ñu may jox moo tax mu metti, mais bu ma xooloon ñeneen ñu am tur si làmb ji, su ma leen daanoon kon heure yi weesu naa fii bu yàgg. Noonu la fa demee. Waaw, non, xam naa tardé moom, mais suñ mbiru suñu borom la. Lu suñu borom namm la. Nekkul man. Mu nekkoon tamit man maay may xam du ma dama passé naa fii bu yàgg, mais suñu borom moo ko dogalee nii, waaw.
Youssou, ñëpp xam nañ ni sa papa mbër la. Virusu làmb nan la la duggee?
Man sama papa mbër la, sama maam mbër la, ndax sama maam moo tax igir Waalo am. Maam Seer Thiam, ñëpp xam nañ ko si làmb ji, waaw. Ku musaana jóge Waalo, si moom ngay ñëw, këram ngay ne, mu wutal licence nga bëre ji, waaw. At ma ñëwaat sama papa nekk mbër.
Nan la ñëwee ci yow?
Non, chance la rek.
Comme sens la, mais comme Youssou Ndour, làmb ci fan la la fekk? Dala fekkoon say étude wala sa liggéey? Làmb ci fan la la fekk?
Waaw, làmb dafa fekkoon may liggéey, maa ministre la, dafa fekk may liggéey. Après làmb biris làmb dugg ma.
Da nga doon topp mbër
Ba pare ñu nekk si koñ ñu tamit suñu koñ fii ñu boobu ñem si Yàlla maafaal mooy fi. Xam nga di bëre ji ay ñoom njaga. Suñuy grand yi bari nekkoon ay mbër si Baraak. Léegi ñun dañu doon ruumal ñun ay gàqoo ay ñoom mam bari na suñu génération yi ngi gis si koñ bi fii ñëpp ñu doon bëri ñuy tegal xaalis. Noonu lañ affaire duggee bañ mujjee dekk mbër, waaw.
Ban jour nga sentir ni kon léegi nag instant bi nag qualifié naa, mbër laa, il est temps kat ma wane sama bopp comme doomu Père Balla Gaye?
Non, loolu sama benn combat la ba amoon stade Ndiarème, maat bébétaay ñu doon bëre. Moom boobu moo ñu bëri arène, man bëriwuma arène. Ñëpp na kii moo la mën, bu la jàppee da lay daan nii nii. Xam nga Yàlla suñu borom mi nga xam dara tëwu ko, ma jël kooku Daan ko, ma gën a xam ne man mbër laa, waaw. Jour boobu laa ko gën a sentir, waaw.
Youssou, ñu ñëw si combat bi nga xamante ni moom nga bëre bërki démb, muy sa combat ak Boy Seye. Waxoon nga li tax nga bëre ko, am na lenn loo ñu waxoon, mooy sa combat ak Boy Seye, waxoon nga ni du sa adversaire potentiel. Lan moo taxoon nga jël combat bi?
Non, soo gisee ma tax lu ma la wax rek, toog ñàkk bañ a bëri daf metti, mais Boy Seye champion la, mbër la, ndax daa prouvé ku def 15 14 combats, moom tamit ndaanaan la te tamit gaynde la, mais bisu daanu moo ñëw mu daanu, nekk sama mën-mën, nekk sama dara, Yàlla suñu borom moo ko dogal ma daan ko.
Mais Youssou, da nga changé discours parce que da nga waxoon ne du sa adversaire potentiel, nga waxoon ne lii moo leen boole, da ngaa bañoon def année balance. Pourquoi nga waxoon loolu?
Non, mooy li ma la wax rek, dama bañ a def année blanche moo tax ma jël ko, mais ku ne xam nañu sama combat maat Boy Seye, su nekkoon ñu si kaw xalal may nañ ma du war maa bëre Boy Seye, moo tax ma waxoon la loolu tamit, mu nekkoon làmb ma doon neexal.
Kon ba léegi jàpp nga ne du sa adversaire potentiel?
Boy Seye su nekkoon sama adversaire dinaa bëre moom.
Sa adversaire la moo tax nga bëre moom, Youssou.
Waaw, kon kay jeex na, mais wax dégg-dégg la laaj, waxu mbër la woon rek, ñu doon lërante, ma koy tooñ naan ko doo sama adversaire, affaire yooyu mu naa ma da ngaa tardé, xam nga yooyu dafa neex quoi, waaw.
Ok, wax waxu mbër la woon. Combat bi bëre nga ko, mën ngaa ñëwaat ci biir combat bi?
Waaw, mën naa ñëwaat si biir combat bi, ndax dañoo jàpp man moom jàppante nañ, xam nga ma bëgg mu def action, may kal genre kal yooyu di cabaxal, mel ni ku bëgg, dama bëggoon boobu rek mu réagir.
Mais attends, ñu bari ne nañ Youssou Ndour daan na Boy Seye mais erreur rek la bëri.
Am na man mi bëree, man xam naa loolu, mais bëre boo deful erreur doo daan.
Mais da nga doon jàpp ni est-ce que nekkul da nga doon jàpp ni mbër mi cuune la wala Boy Seye, waxuma ko de, dañuy décortiquer ndax dafa bari histoire. Est-ce que nekkul ni da ngay yaakaar ni mbër mi cuune la wala que yow yaa ko dàq bëree, kon li gars yi wax moo tax nga bëree erreur?
Non, dàqu ma ko bëre, Boy Seye champion la, ndaanaan la, dàqu ma ko bëre, mais bis daanu moo ñëw ma daan ko rek.
Mais erreur yi nga def nag yàkkamte woon nga
Erreur mun na ñàkk, erreur mun na ñàkk, mbër moo gis balaa moo daan dina def erreur, mais comme erreur bi dañ ko su ñu amaatee combat dañ koy changé defaat leneen, waaw. Ndax man def ma erreur sax, man maa ko doon mala kii pour cabaxal affaire yooyu.
mais est-ce que yooyu wóoroon na li nga doon def noonu?
Ah, su wóorluwoon dinaa ko def, c'est que supporter moo metti.
Mais non, ki nga doon bëree rek la da nga jàpp da nga
Non, supporter moo metti, mais man miy bëre, man mi ko doon def, man xam naa ko man, mais supporter yi ñoo metti, da ngay romb sax ñu ne lii waroo ko def at lii at lii, waaw.
combat bi yaakaaroon nga ni foofu lay jeexee?
Combat bi, non, combat bi man moom wax dëgg fa Yàlla ba may dem pare woon naa lépp, xeex bu jeexoon ci xeex pare naa, mu jeexoon si bëre tamit pare naa fa, waaw. Mais comme que si bëre la jeexee sax, alhamdulilah, waaw.
Sa adversaire
Ndax ñëpp dañoo yaakaaroon nañu man moom dañuy ñëw reyante affaire yi, ndax lu ñu doon signature ñëpp si ko naan ñii dañoo nar a reyante, mais damaa ñëw indi leneen, waaw.
ba nga ko jàppee, est-ce que sentir nga ni amoon na doole, am na doole?
Non, am doole moo tax ba ma ko njëkkee plaqué demul, dafa am doole, liggéey na trop, waaw.
Boy Seye kii Youssou da lay dóor rek ndax lim la daan.
Non, dóoruma ko, moo xam na, mais liggéey na. Gisoo après moom plaqué noonu sama loxo xaw di tax ma jël suuf sotti ko si tànk bi ngir mën ko plaqué waat, mais moom plaqué waat dafa bañ, mën naa xool leneen,
Da nga ko entraîné.
waaw. Loolu may liggéey la.
Youssou, Boy Seye da nga am mbokk bu dëkkaale ak moom parce que dégg nañ yéen wax yoo xamante ni que ni dañ koo jaay.
Non, Boy Seye moom moo yaakaar nañ ko jaay, mais kenn jaay ko. Non, ndax moom am na benn raxam boo xam ne si école la nekkoon, mais ba làmb ji kii Yàlla xam nañ kooku musuma ko wax, musuma ko def dara te dawuma ko, ndax làmb day jeex, ndax ñun ñëpp ay ñoo bokk géejawaay, xam nga su ma dawee kooku mooy ni instant yii am naa ndam, su ma ko dawoon tamit mooy loolu, xam nga waxuma ko lu ñaaw, def ma ko lu ñaaw. Xëy na Boy Seye moo yaakaar ni kooku moom koy moom yóbbu seen dëkk, ma jël turu yaayam, ndax moom loolu la yaakaar te loolu amul sax. Kooku man moom ba nii nii sax mooy loolu, waaw. Sama raq la booy caat, xam nga maa ngi koy waxaale sax nii loolu dara làmb la woon tamit, noonu mooy àdduna, waaw.
Youssou, ba nga jógee ci Boy Seye, ñan ñoo nekk sa kanam?
Waaw, nekk sama kanam bari na.
Comme ñan? Défier gars yi, défier gars yi
Ah, man kay maa ngi si kaw laa nekk fu mu toll nii, maa ngi si ama neex.
ci kaw comme ñan? Bar Youssou, te nga bàyyi si ngay def.
Nan mooy bàyyi si ni nga def?
Mais yéen bëri da ngeen a bëgg lu yomb de, yéen da ngeen yaakaar ne ama neex moom booy la fi nekk, ama neex du ñeexum ñëpp gars yi de.
Comme que kii laa bëggoon, Malick Niang gàqu ne da koy jël, lii naa ko bàyyi gàqu ma dem xooli leneen,
Non Youssou, wuy ma, Yàlla xam ne nekkuñu fii di mbalak.
waaw.
Gisa Malick Niang du sa morom.
Man la Malick Niang gàqu dë laa koy bàyyil, man ama neex laay jëli.
Ama neex du sa morom. Youssou, ñan ñooy sa adversaire potentiel?
Ñooñu ñooy sama adversaire.
Youssou Ndour sa adversaire.
Wuli wuli de kii ambulance boobu maa ngi fa taxaw di xaar.
Boobu xaw naa tane tuuti.
Ah, amul tane, da maa ngi fa taxaw di xaar koñ ci jën keer, maa ngi fa taxaw di xaar.
Boobu xaw naa tane tuuti rek. Mais Diène Kaïré bu baax daa jóge États-Unis.
Daf ma defaloon bagage, moom laa bëgg dindi nag, dama bëgg jénnee bagage yi.
Coen si day xëcc mbaam.
Non, loolu dara, ñun ay mbaal yi moom.
Yii moom alam lébu la tey yow waalo nga nekk kii ba.
Non, ñun moo tax nag moom garaaw la, damay bay waaw.
Tey bu ñu la tëggaloon benn claf boolaat gars yi nga wax, est-ce que di nga nangoo lekk avance
Man maa bëgg bëri kalaaf,
bi?
man maa ko bëgg man waaw. Mos yàgg nañ ma ko wax na, mais heure mu paree pare ñëw rek pare naa dugg kalaaf waaw.
Pare nga. Youssou, combat bi ñu gis ni da ngay ne mystique Boy Seye moo ko jar wala da am benn facette boo bëgg a wane woon ci mystiquement bi?
Non, mystique yéen a gis rek, man gisuma mystique.
Ah Youssou, yow waa.
Mystique daa am ci làmb ji.
Non Youssou, indi nga mystique nag yow it nag. Youssou nangoo wax ak gars yi.
Yaa non, wax naa ñëpp.
Sa sooj yow may ma sa sooj rek nga ñu may.
Seetaanal affaire yi. Non, man seex ma sax soccu.
Ah, affaire bi nga seexoon nag.
Lan laa seexoon?
Ah, loo seexoon?
Ñëpp wax naa ñoom fan ma man ma jax seen àdduna.
Mais Youssou, mystique da ngay indi mystique keroog. Booy Seye nag
Mais làmb lañ wax, làmb, mais indiwuma leen loo xam ne mooy loolu, mais làmb la.
Mais Youssou, da ngay indi mystique waaw wala déet?
Am naa ñu ma ñaanal, maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm, ñi ma ñaanal ñëpp, ñi may ñaanal maa ngi leen sant bu baax, gis naa ñaan.
Mais yow da nga napp Boy Seye nag quoi. Yow da nga napp Boy Seye. Sama mbër bi nga daan metti na ma torop.
Nan laa ko nappee?
Da nga koo napp ci côté yëpp.
Boy Seye napp ma ko, Boy Seye champion la, ndaanaan la.
Yaa ngi koy wax di ree sax.
Non, ndaanaan la, gars yi c'est que làmb moo ñëw mu daan rek, mais champion la waaw.
Youssou, est-ce que yaa ngi xalaat ne balaa saison bay tëj incha allah di nga amaat combat?
Man waaw, balaa buñ korotee pare su mun naa bëriwaat
Instant bi proposé wu ma loolu.
ankay, mais après bu sottee rek lépp dëgg ñu xam dëgg la.
Mais Youssou, fan yi da ngaa xewaat de.
La mooy xew?
Non, fan yi moom macha allah, yéen moom yéen waa géej waaye sax la ñuy wax.
Non, géej waay ngay wax, danaa waa géej waay, mais man xew ma.
Mais yow dañ cee am buzz.
Géej waay bi xam nga kan moo tax ñu xew? Alioune Seye 2 moo tax géej waay xew. Alioune Seye 2 ak jubóo bi, grand Balla Gaye 2, big père, sama coach Lamine.
Ak jubóo ak jubóo. Mais lan li tax ñëwul sa combat?
Non, Lamine bëggoon na ñëw mais dafa am blessure, day dem bay ñëw arrecteur yi am problème arrecteur, moo tax ñëwul waaw. Mais Lamine yoo xam ne fu ma pikiroo mu naan fay doom.
Est-ce que kii woo leen sax yéen géej waaye da ngeen tàmm xuloo de.
Non, Lamine du ma xuloo moom. Lamine démb da doon anniversaire sax, du ma xuloo moom. Waaw, Lamine Faye mun naa xuloo ñëpp mu des Lamine waaw.
Ban message ngay jox jeunes yi nga xamante ni instant bi ñu ngi comme Youssou Ndour? Ndax gis nañ léegi làmb am na booy yoo xamante ni dañuy bàyyi seen li nga xamante ne mooy seen liggéey wala seen jàng ñëw ci li nga xamante ne moom mooy làmb ji. Ban conseil nga leen di jox, ñu jàng wala ñu ñëw rejoindre leen?
Non, xanaa ñu gën a góorgóorlu rek, nekk am nañ liggéey, ñu téye seen liggéey. Xam nga làmb moom mooy loolu, ku si yàlla boole rek nga dem si.
Mais xale yi bàyyi seen jàng ndax làmb.
Non, buñ ko bàyyi de, nañ jàng am seen métier. Am métier dafa mel neex de waaw.
À part làmb am nga métier?
Man ministre laa, déggoo lu mu la wax. Tey bu làmb ji dëgëroon léegi léegi mu dem tijji sama place.
Mais Youssou, est-ce que yow léegi man am mën ngaa daaj ban? Yow Youssou, yow Youssou, yow mii nga dëgër fit rek.
Dafa neex.
Ah,
Man ministre laa.
menuisier nga.
Te ba boo amee lal boo war a defar wala armoire ma defaral la ko.
Man sama lal bu may tëdd Youssou ma jox la ko.
Dama la si doyul.
Yow defaral sa bopp ba pare ñëw wax ma fi Seex boo pare ñu dem néegam.
Sam bopp maa defaral sam bopp. Ah, maa defaral sam bopp lal waaw.
Kon jàpp nga ni mbër warul focaliser wu ci li nga xamante ne moom mooy làmb rek, war naa am métier.
War naa métier kay waaw, war naa métier bu baax a baax.
Mbër war naa am métier bu baax a baax. Làmb ji fi mu toll gis nga ko nu mu mel, ndax ñu bari nee nañ léegi promoteur yi ñoo yàq làmb ji, dañuy am seen mbëru bopp. Est-ce que Youssou dund na loolu wala loolu mi ngi koy gis?
Non, dëgg la moom, promoteur yi dañoo am seen mbër tamit, kuñ bëgg nga bëre di nga bëre, kuñ bëggul nga bëre doo bëre. Mais yow ñun bu nekkoon dañoo toog rek, ñun ñëpp dañ ñëw di tëggal di ñuy bëre. Xoolal gàq ba mu bëree ba tey, gars yi heure yi war na fekk ma benn combat. Ah, gàqoo ki jeexal say morom jeexal ñëpp.
Youssou, yow lañ wax, waxaguñ gàkku de.
Non, ma lay wax comme mbëri promoteur yi si loolu nga ñëw, loolu laa lay dëggalal. Ndax heure yi ñoom dañuy xool benn mbër moo xam ne Mooy loolu, mën na jënd seen ay 8 bloc wala 10 ñu tëgal la. Waaw, te ñun moom waa géej waa yaa mu gën a xam, ñoo ngi ciy jàpp, mais ni ñu ci war a jàppee dëgg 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 lañ ñëwagul. Mais comme bu ñu amee combat, ñu jënd ay bologu bi ay may ko nit ñi, ñëpp dem, ay oto ñëpp tege. Loolu bu amoon kon heure yi paase nañ fii bu yàgg. Waaw, tàggatoo, maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant ñoo sama gaay yi nga xam ñoom laay ànd ak guddee bëccëg, ñoom ñëpp, ndax ku lim ku ne da ngay juum, mais sama gaay yi nga xam ñoom laay àndandoo, ñu yeewandoo di dóorandoo, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Sama benn boy na dafa am combat, sama raq Samba Laobé, maa ngi koy ñaanal, sama taaw.
Samba Laobé yaa ko jur yow ba?
Ah.
Samba Laobé yow ko mën a jur yow?
Samba Laobé non, sama doom la. Waaw, ndax moom papa la may woowee tamit, ku lay woowee papa ku ne jox na la cër. Maa ngi koy ñaanal combat
Mbaye Fall sonn na sa combat bi.
Mbaye Fall, waaw, Mbaye Fall mooy sama taaw, moom laa tuddee sama doom.
Mbaye Fall Pata.
Waaw, gërëm naa sama gars yi, ñoom gàqu de, ñoom mbër laay Demba Joor, xam nga sama gars yëpp maa leen di bëggee, ñoom booy Balla ñëpp. Waaw, jeune Mara mbës lom fort, xam nga Pape Mama an ndaw école de Balla Gaye, booy fa am combat ñëpp ñëpp maa lay ñaanal. Balla Gaye maa ngi koy sant bu baax, di ko jaale si dëjëm bi, xam nga di ko ñaanal